Ban réaction nga amoon?
Waaw, man moom xam nga sama position ci Mimi yàgg na. Man Yàlla moo def ay mbiram mësuma saf.
Jubluwu la.
Waaw, jubluwuma. Loolu it ci ay doxalinam moo tax jubluwuma. Surtout nag fi ma paree ci moom, xam nga mooy fan? Man mooy élection législative ya bi ko Macky Sall jëlee def ko tête de liste, liste suppléant ya ak liste nangam ya, lu mësul am. Biñ mooy bi ñu baaree liste Sonko bi. Xam nga loolu ci politique gu Sénégal aussi, loolu nit ñi dañ koo fàtte. Loolu kan moo jiite woon yëf yooya? Mimi. Bi ñu amee Déthié Fall nee na ko nañu bi mu kii ci bi ñu tet kii ben man élection yi ñu bëri dañoo jàpp ne Yewwi Askan Wi moo gañe woon. Mais dernier moment dañoo labaj carte gi. Déthié bi mu ñëwee ne nañu dindi kees yi ñu compté waat ko, mais dañoo bañ. Ki nekk ki jiite woon affaire yi nekk fi Cour suprême daa lànk. Finalement ñu ne benn député la Macky Sall rawee. Loolu xel mën na ko nangu. Benn député Pape Diop mujj fekki leen ñu kii ñu. Ndeysaan Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla sàmm. Waaw, Ousmane, maa ngi lay fàttali waxu Yàlla sunu borom: wa in yuridu an yaxdacuuka fa inna xasbaka Allah. Wa in yuridu an yaxdacuuka fa inna xasbaka Allah huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bilmuminin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. Xasbuka Allah, parce que xasbuka Allah maanaam Vito mooy su fekkee dañ laa nama wor, Yàlla doy na la sëkk, doyloo Yàlla. Xam nga war ga ba mu amee ci Barthélemy, war gu métti woon la, parce que man Yàlla dafa def man maa dégg ci làmmiñu Ousmane Sonko sama nopp, xam fan la tegoon Barthélemy. Moo tax jour bi ma gisee Barthélemy, Sonko ñu koy woo ci yoon, bés boobu muy def conférence de presse di ko chargé la, fa ma toog laa ne ah ndeysaan Ousmane tey am na lu ko métti, am na lu ko métti. Wor yaa ngi noonu. Même lan la ko wàññi? Da ko yokk. Wa in yuridu an yaxda'uuka fa inna xasbaka Allah. Yewwi Askan Wi bu ñuy am ndam yow yaa tax. Mais dangaa dem ba ci biir assemblée ba, waa Khalifa Sall jaar na le wor la, député ya bàyyi la, dégg nga, nga des ak Yàlla. Wa in yuridu an yaxda'uka fa inna xasbaka Allah. Dégg nga, beneen camp ba waa PDS wor la. Ba tey assemblée bi Yàlla jël ko jox la ko teg ko ci sa loxo. Wa in yuridu an yaxda'uka, Imam Assane, yaxda'uka boobu fi'lu mudaari'u la.
Yàlla xam na ne li ne sama xel nga génnee.
Waaw.
Maa ngi xaar nga daaneel rek.
Waaw.
Ma ne la iraada bi.
Waaw.
Fil mudaari la.
Waaw.
Alxidaa.
Waaw.
Fil mudaari.
Waaw.
Kon temps yëpp lay valable.
Waaw, kon mën na amaat yeneen trahison. Waaye nag inna rabban kafaaka ma kaana bil ams sa yakfika ma sa yakunu fi gadi. Waaw, inna rabban kafaaka ma kaana bil ams sa yakfika ma sa yakunu fi gadi. Waaw, daci l umuura tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa xaaliya albaali maa bayna gamdati aynin wa intibahatiha yugayiru llahu min xaalin ila xaal. Waaw.
Dëgg la.
Li ma bëgg a wax yëpp daal tey, waaye li ma bëgg a wax daal.
Dëgg la, dëgg la.
Diggante xef ak xippi la Yàlla soppee.
Xam nga Imam Assane, xam nga man Vito da ngay sérieux quoi, nga nekk dem ba ci biir mu yàqal la li nga bëgg a def yëpp.
Lan laa la yàqale?
Waaw, c'est que ñaar moo yow da ngay day mel ni li may wax da nga koo xam a xam-xam goo xam ne.
Mais pourtant est-ce que xam nga ne loo wax nag am na lu ma ciy for.
Non, man xam naa ko, xam naa ko, mais ni ngay fase sa kanam gi di sérieux sérieux lu
Peut-être parfois nag boo ko ci firee. Mais boo ne comme boo ne salaam dinaa xam ne loolu jàmm la. Comme ni fekk nga ne salaam xala fii dunia xaw ma ala dunia.
Salaamun ala dunya.
Waaw, salaamun ala dunia, loolu boo ko waxee.
Soo ko
Xam nga loolu bi ma ko déggee man sama tekki dafa nekkoon mooy jàmm ci jàmm na sax si dunia daal, man noonu laa ko jëlee woon. Mais boo koy firi mais daal dinaa xam ne jàmm nga fa, àddunaa nga fa moom.
Waaw, xam nga boo ne salaam Waaw, xam nga boo ne salaam dafa mel ni rek maa ngi dem ak kii ba déggootuñu, mu ne ma jàmm ak jàmm.
Waaw, jàmm ak jàmm.
Jàmm ak jàmm, ku nekk wéy. Salaamun ala dunya.
Aywa Imaam, man damaa dégg di jàllal foofu fu baax foofu nga
Wa in yuridu an yaxda'uka fa inna xasbaka Allah. Man nga gis ay trahison ci sa biir parti, man nga gis trahison ci ñeneen ak ñeneen, waaye fa inna xasbaka Allah. Waaw, Yàlla doy na la, doyloo nga ko. Problème yëpp incha Allah Yàlla dala ci jox ndam. Wa ala kulli xaal, xam nga tey nag problème bi ma am mooy damay tàmbali benn mbir ba pare fàtte ci li ma nekkoon, te ki journaliste bi jàkkaarloog man du ma relancer quoi.
Non, loolu kay du ma la ci relancer ci fàtte.
Waaw, non, xam nga damay xam nga man.
Loolu kay yaa ciy
Des fois boo da ngay jël benn mbir di ci wax ba mu yàgg nga tëb rek jàdd fenn. Léegi nag yow yaa ma war a poussaat delloo si ma.
Mënuma laa puus de, loolu kay mënuma laa puus moom.
Xam nga Xaala bi nga ñëwee
Loolu kay moom.
Waaw.
Loolu kay dañ lay yóbbu moom.
Xaal xaal bi
Waaw, Assane.
Jox la soos nga lekk bu suur nga ñëw toog fi, parce que bu new ma fi di fàttali kenn la nga fàtte.
Xaal bi mu ñëwee la.
Yow yaa xam nga yaa ngi ci lan. Ousmane ak nattu yi.
Jërëjëf, waaw léegi Waaw.
Jógee nga Assemblée nationale. Dem ci député yi, ci Barth nga tàmbalee jaar Assemblée nationale.
Wor yi, ci wor yi nga nekk.
Waaw, wor yi.
Wor yi mu jaar.
Xam nga Wa in yuridu an yaxda'uka, maanaam loolu futur yi, wor yi mën na am di nga gis leneen. Waaye fa inna xasbaka Allah. Mimi Touré ci laa doon wax. Xam nga man wax dëgg Yàlla jàpp naa ne ak lu mën a xew, Mimi Touré warul woon nekk ku sës ci Bassirou Diomaye jege ko. Waaw, loolu xel mënu ko nangu. Doxalinu révolution bañ na loolu, dégg nga, parce que sëriñ bi man dama doon wax ne bi ñu falee ñoom sëñ Ousmane Diagne moomu, dama ne kii waruñu koo fal fii parce que kii bokkul ci révolution bi. Lu mu baax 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 baax, leader bi du leader am. Comme ni ko révolution yi patriote yi jàppee Ousmane Sonko kilifa, moom jàppewu ko noonu. Loolu day tardeel doxin wi. Waaw, man loolu laa gëmoon. Tey koo xam ne dalaa xeex, maanaam pexe Mimi Touré su juboon tey Bassirou Diomaye waxuma la nekk président, mais doo génn ci kaso bi. Dëgg la wala du dëgg? Dégg nga, pexe Mimi Touré su juboon tey yéen ñii ñëpp tey ñu ngi leen di àtte ne ay terroriste ngeen, parce que bañ leen di teg liñ leen di teg boobu mu ngi fi te da cee ànd. Waaw, kooku tey nan lay ñëwee jege la ba am benn kii bi ci yow? Loolu xel mënu ko nangu. Wax dëgg Yàlla xel mëntu nangu loolu. Man mënuma comprendre loolu. Waaw, parce que nit aussi bu la dara jaral ci àddina, même Mimi su nekkoon ki gën a baax, warulaa jëral nga jëndee ko benn Pastef bi gën a suufee ci gars yi, gën a nekk xale sax. En plus yéen a woote jub jubal jubbanti. Ndaw si ñu ngi koy tudd ci ay xaalis. Dëgg la am du dëgg? Waaye léegi Bassirou Diomaye loolu nan la koy layee? Bu fekkee kii dañ ne am na rapport yu ñu ko tudd ba pare, yow nga jël ko ñoddi ko, jël ko fal ko mu jiite lii nii. Léegi kon kañ suñ yeboo bàyyi ñoom Farba Ngom ak ñoom ñu ñibbi rek, ak ñoom gars yi ñu jàpp ñu dem ñibbi seen kër. Parce que su fekkee ne président bi mu ngi woo koo xam ne dañ ne rapport ko Vito, loolu dëgg la wala du dëgg? Du tudd nañ ko ci ay rapport.
Rapport, waaw, tudd nañ ko ci ay rapport.
Assemblée nationale ne man jox naa ko, jël naa.
Waaw, léegi loolu nan lay amee ba pare ñu naan président bi nee na mooy jiite kii bi. Te en général Mimi dañ koy doyee xeex, xeexukaay la ko gars yi di jàppee. Xaw ma yéen a ngi seetlu wala déet.
Non, way.
Moom soo bëggee xeex, da nga koy jël ñoddi ko ci sa bopp. Macky Sall bi muy doog a jël nguur gi, kan la jëloon def ko ministre de la justice?
Moom la de.
Moom la. Affaire yu kii yi ñu njëkk a topp yëpp moo yoroon dossier yooyu, parce que dañ ne moom xeexkat la.
Dafa am fit, day dem ba jeex. Dégg nga, après ñu jëlee ko fa, yóbbu ko fi Idrissa, fi ko Idrissa remplacé woon. Bañ demee ba soxlawaat campagne, koo xam ne dina mën a def yoo xamante ne nii yu lëndëm yooyu da ciy dugg. Ñu jëlaat ko, Macky Sall indiwaat ko, def ko tête de liste. Gis nga, toujours dañ koy xeexee moom, xeex daal, maanaam daal. Moom daal moom day mbëkk di dem rek. Waaw, seetlu ngeen jaar-jaar bu lëndëm boobu.
Dafa am loo xam ne kenn du ko wax ci penc mi sax. Waaye
Dégg nga, léegi moom it fi ñu toll nii, Bassirou Diomaye, su fekkee situation bi nii mu mel, man de wax dëgg Yàlla, buñ ko toppul woon ci kii yi sax, toppuñu ko dara.
Rapport yi.
Rapport yi, jaar-jaaram rek war naa tax nga am foo ko yemale, rawatina nag ay rapport ñu tudd ko ci. Wala lan nga nar? Comme moom xeexukaay lañ ko gars yi di def toujours, booy xeex, boo amee combat da nga koy teg ci kanam. Lan nga nar? Question boobu il faut ñu wax ñu ci.
Moom kay li mu nar def na ko. Dugal na ginnaaw bi Ousmane waxee ne mënuñoo ànd ak moom, te dégg naa ne am na benn daam bu ñu mën a bu ñu bëgg a jox mu diriger coalition bi. Moom kay ba Ousmane waxee ba noppi, dëggal na ne moom la kay, du moom moo ko dugalal boppam.
Waaw, léegi Waaw, léegi kii kon dafa jóg pour xeex Sonko.
Coow li ñu ne yëpp moo ñu ko yëgal di.
Dafa jóg pour xeex Pastef. Léegi Bachirou, président Bachir, dégg nga, bàyyil xel sa lenn, da ngaa bëgg a jubale Sénégalais yi juboo, mais jubóol ak sa waa kër ba pare. 43% yi, 44% yi ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo la fal, mais lii nga fa 54% yi, lii nga fal soxna si neexu leen. Xam nga ñi ñan ñoo ci compte, même kii sax, même waa APR ñoom wóoluwuñ soxna si. Doon nañu wax Jomaay ne ko bés dina ñëw dina tas seen kër googu. Dégg nga, te fi mu ne commencé na ko. Dégg nga, nan ngay jubóog ñi la falul, di dogoog ñi la fal? Balaa ngay jubóog kenn tey, ñi la fal nga war a jubóog ñoom, la nga leen waxoon ak la nga waxante woon ñoom, nga sàmm ko, nga def ko, looluy dëgg. Dégg nga, tey boo jubóog ñii nii, ëllëg di nga jubóog waa APR, ëllëg di nga jubóog waa PDS. Ba léegi système bi mooy ñëw, waaye 54% yi la wote loon yëpp ñàkk nga leen. Kon juboo amu fa. Xam nga lan moo fa am? Mooy yow léegi inxiraaf nga ci ligne bi ñu tegoon, ligne révolution bi. Yàlla bul yegg foofu.
Amiin.
Yàlla bul yegg foofu. Imam Assane, Vito, xam nga nit ñi fan la ñu gënantee? Mooy entourage bu baax. Entourage bu baax. Boo xoolee mbir yi ni muy demee, da ngay poser question: est-ce que entourage bi ko wër, lan lañ koy xelal? Lan lañ koy xelaatal? Parce que entourage kat ci la yëf yi nekk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul benn yonent wala benn xalifa, maanaam njiit rek, lu dul Yàlla dina teg ci sa kanam ñaar. Mooy entourage boo xam ne lu baax lañ lay digal, di la ci encourager. Am ñoo xam ne lu bon rek, safaan rek lañ lay digal, ba pare di la ci encourager. Nee na ki rëcc nag mooy ki Yàlla rëccaloo. Man jàpp naa ne tey ñii aas mooy Jomaay. Loolu li yàqu lu ci bari looloo koy yàq ak Mimi Touré mii nii. Waaw, man ñaar ñii nii jaruñu mukk nga leen di jëndee ay Pastef ak nangam ak nangam ak nangam, parce que ñoom ñaare yem. Bu seen pexe juboon doo falu. Xam nga Yàlla dafa def réseau, lépp lu ñu waxoon mu ngi fi, duuraluñ fi kenn len. Seen discours yaag seen conférence de presse yaag ñoom ñëpp ñu ngi fi. Dégg nga, Abdourahmane it amut xaalis bu ñu koy tudd ak yeneen yeeg yu mel noonu. Waaw, léegi yow ñooñu ñëpp tey nga jël leen, dooleel leen, ñu am doole, am sañ-sañ yenn yi, dégg nga, ba mel ni luy songu Sonko di ko doye daal, nga noppi ci. Wax dëgg Yàlla, loolu man comprendre ma ko daal. Comprendre ma ko. Xëy na nag ñu rafet njortu ba léegi.
Ah, ñoom nee na ñu dañoo yàgg am ay kii Jomaay. Benn vidéo maa ngi koy déglu sànq, mu ne Ousmane tàmmoon na ko wax ne yow da nga dëgër bopp. Waaw, moom tàmmoon na ko wax, mu ne même si nous sommes jamais d'accord, mais nous sommes toujours ensemble.
Waaw, dëgg la, gis nga loolu. Dëgg la, mais fii question de principe la. Gis nga, man wax naa la, man Mimi Touré ay mbiram safuma. Yaa ngi dégg, mais li may ñàkk saf yëpp du ma ko atte ci lu ma ñàkk saf.
Mais ci ay principe lay ànd ak ci laa koy xeex. Man dama jàpp ne principe yi mu gëm ak xalaat yi mu gëm dëppoowul ak projet bi, parce que dafa xeex projet bi ba tëdd ci suuf, xeex Ousmane Sonko. Kooku tey nga jël ko, ñu ne rapport jàpp nañ ko, rapport lañ ko tudd, nga ñëw fal ko. Ah mais kon kañ ana rupture ba?
Jaaxal ñëpp.
Ana jub jubal jubbanti ga? Ana bale ga? Ah man de yooyu wax dëgg Yàlla sama xel dalu ci dara.
Oustaz Assane.
Waaw, xam nga damay rebondir ci li imam wax. Ñun ñëpp ñu ngi ci voie wu recadrer waat affaire yi. Suñu lépp foofu la ñu nekk tey. Delloo si nit ñi, ñenn ñi seen xel dal, ñu xàll yoon wi dem. Ba tey damaa gëm ne dañoo am ndam, ma répété ko. Xam nga Sonko dafa am stratégie politique boo xam ne ku ko xamul dala ciy dugal. Nga Sonko bi mu leen provoqué, ñëpp a génn. Dañuy raxas lii ma dégg Sandiogou wax ko, mu ne dafa mel ni nga sotti potit ci paxu kaña yi, foo jaar ñu génn. Kon Sonko bu sottee potit, maanaam bu nekkoon kaña ngay dàq bokk. Ma bañ a def néew ñu kaña balaa ñu naan damay def kaña. Maanaam Sonko bu provoqué rek, bu tuddul tur sax nga gis kenn wax. Xam nga mu nga naan am na ku daw nekk Canada, maa ngi doog a xam ne Mame Mbaye Niang Canada la nekk. Le lendemain waa RFM tàllal ko micro, mu yaakaar nit ñi seen yaay dañu leen bootal soleil, mu naan non benn rapport épingle ma ne maa jël 29 milliards yi. Kenn waxu la lool, dañ ne 29 milliards yi da nga cee taq yow da nga may yow 29 milliards bu ñu gëm loolu. Te moo tax fi balaa muy dem mu ne rapport ba am na, moom Amadou Ba ci la ñu xuloo ba Amadou Ba ne dafa am fuite. Ma ne ko lu tax nga daw? Kon genre yooyu mooy li muy tudd nii ci Mimi Touré. Xam nga ñoom dañoo seen combat dañ ko raté. Mimi Touré dafa mel ni ku xaru suicidé wu politiquement. Xam nga lu tax? Mimi Touré du xaajoo ak Sonko ci nguur gi, waa Pastef mënatuñ ko digérer. Mimi Touré ban base la am ci politique?
Diomaye Faye.
Diomaye ban base la am? Njaga ñaaw bële da kaa xëccoog benn soxna mu gañe ko. Il faut ñu logique quand même. Diomaye amul base politique. Diomaye Sonko ko existé loo, da ngay existé ci suufu Sonko nga doonaat sa Diomaye, quitté nga mooy disparaître nga. Il faut calcul, jarul 2 plus 2 égale 4 la. Su nekkee nag dañoo jàpp ne man te Sonko génn na ne leen keroog 15 partis politiques ci biir coalition bi ñu ngi waxtaan ñu pour ñëw. Boo fa génnee 15 partis politiques, kana fa des? Abdourahmane meeg Mimi Touré ngeen di topp nii comme ça. Abdourahmane xam nga lan mooy kaam? Dañuy ne ministère bañ ko dénkoon dafa am surfacturation ay yoo xam ne dañ ko soupçonné. Ma seetlu nag, gis nga bi ñuy remaniement ministériel bi am na yéexaay bu taxoon mu yéex. Am ñu naan non dafa am ministre boo xam ne Sonko ak Diomaye xëy na dañoo doon ñàkk déggoo ni ñu koy def. Ci laa soupçonné Abdou woon, est-ce que woon du Abdourahmane mii? Benn Sonko nee na dem, Diomaye ne non bàyyi ñu xool, wala Sonko Diomaye nee na dem, Sonko ne bàyyi ñu xool. Ay nit profitoo ci ngir bëgg a yàq ko li nga wax ne nit ku luubal dañu la war a dégager. Ñu naan Sonko daal lu tax mu ne waa ji dañ ko soupçonné pare di ko falaat ko. Déedéet, waa ji dañ ko soupçonné, mënoo ko dàq. Da nga koy toxal li lëñ bëti li mu def fii ba pare am Promoged la, xam nga du Promoged la. Ñu yokk ko, pas yokk ah, delloowaat ko ministre de l'environnement. Am ñu bëgg a profité naan Sonko dafa fal waajo pare di ko yokkaat ay direction. C'est pas vrai. Direction boobu environnement la wasa la war a mas a nekk. Waa APR ñoo ko séparé pour placer seen clientèle yi. Sonko delloo ko ci Promoged, ci mbalit mi la ñuy liggéey di. Kan mooy tàqale environnement ak mbalit? Kon APR ñoo doon tappale di détacher direction yi, di dugal seen gars yi, di lekk xaalis bi. Diomaye, Sonko dafa delloo wala Diomaye delloo ba Promoged ca place am. Kon luubalul ñu falaat ko non. Sonko nag alhamdulilah aka mooy yeewu. Xam nga du moo yàq coalition bi, gaa yi ko yàq ak seen loxo. Yuxribuuna buyuutahum bi aydihim la, ñoo ko xëy yàq. Sonko dafa ne ñu ngi waxtaan pour xool li ñuy def, dañuy raxas parce que effectivement Abdourahmane boo génnee naan asay Diomaye, Diomaye di la dégg la ari tiwul sax ne la génn ci lii. Mooy li Sonko wax, nee na ko léeg-léeg dañu lay def dara nga wax, man ñu dal ci man doo wax. Sonko wax na ko fi, non wax na ko fi benn jamono, léeg-léeg bu ñu la defee dara nga joxe ndigal ñu def ko, te lépp lu ñu war a wax Sonko Diomaye rek mu ngi dal ci kaw Sonko. Kon tekk tekkaaral Diomaye Laa soupçonné lu tax muy noppi ci yenn yi. Da ngay tiite parce que li ñuy wax yëpp sa kaw la nekk. Su nekkee dañ la waxal lu amul, nga génn. Li ma gën a yéem nag.
Mais est-ce que du président dafa war a nekk au-dessus de la mêlée?
Non.
Waaw, yi ñuy wax noonu.
Sa kër buy tas amatul dessus, xam nga loo ko wax.
Au-dessus de la mêlée.
Sa kër buy tas, da ngay nekk au-dessus de la mêlée. Sa kër, surtout njaboot goo xam ne yow dañ la jox seen doom ñu dee, ñuy xaar ci yow nga taxawu leen, ñuy jooyowaat wu génnoo ne leen arrêté leen jooy, déedéet, li ñu ma wax ci man du lii. Ku ko def sa kër tas. Il faut communiquer, du bëri wax. Sonko li muy def ni, lu tax nit ñi gëm ko? Tout le temps mu ngi wax ak nit ñi, nëbbatuwul fenn, faa nga la koy def. Dama toog ak Jibi Gueye Ndiaye, ñu waxtaan, ma ne ko mais sorti Sonko bii bi mu dugalee rabat dara bi, noo gisee? Mu ne ma booy ba ngeen bàyyi ko nii, Sonko nii la mel, li mu la bëgg wax dala koy wax, dem toog fële. Xam nga seedal na ko xam nañ ko. Ku bindoo noonu nag, kooku dafa dëggu, du tricher. Soo ko sonalee danaan la lii la, su lii demul mu ne la lii la, looloo yoon. Mais présidence am na cellule communication. Lu tax bi ñu ne Sonko kii da ko bëgg a limoger, présidence yëngatuwul, bind ne la information bi fausse information la, nga bàyyi nit ñi ñi xamali ko ak di dagg saaga? Ñun ci ban réew lañu nekk? Diomaye, génnal ci sa noppi boobu. Maa ngi koy conseillé, génnal ci sa noppi nga wax nit ñi exact.
Loo bëgg.
Exact.
Wala li xew.
Boo ñu détaillé sax nga wàññee lii ñuy wax ci man boog, lii am na, lii amul. Noppi googu rek dina tax ñu bëri soupçonné ba dootuñ ko mën a digérer. Il faut communiquer. Du da doon communiquer nit ñi, di communiquer nit ñi bu mu bëggee seen baat, di wax ne bu ñu àggee dinañ def lii. Mais boo àggee nga noppi, ana ki ñu doon waxal? Mais yow lañu doon waxal ba ñu fal la. Sonko jox na confiance ne la kii day moo ma gën a jub, ba pare ngeen mujj am problème. Kon loolu moo mënul dox. Kon loolu ñu bàyyi ko xel.
Doy na waar. Imam Mame Mbaye Niang ak ay mbiram fan yi génnaat na, ñu ngi wax waxi rapport Prodac ak candidature Ousmane Sonko 2029 boobu it ban jàng.